Parce que saa bu ñuy wax, dañuy wax les jeunes de Pastef encore, parce que bii Lamine Daaru, Oustaz Thieb ak ki nga xam ne nag moo di Ndiaye Touba, ñooñu dañuy daal di teg loxo démb fële nga xam ne nag moo di ca li nga xam ne moo di benn télé bu nekk de la place boo xamante ne ba ñoom fa lañ nekkoon, lañ leen daal di teg loxo, buub leen. Ñu bëri nag ñu ngi njort actuellement sax mu ngi gën a leer ne vidéo ba nga xam ne moom lañ daal di woon daal di def jëmale ko ci Son Excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko ñaanal ñaan yoo xamante ne moom pour man sa noon sax doo ko daal di ñaanal ak nañ ko doon waxee, di ko wax sans problème comme d'habitude. Tey sa réaction ba nga gisee vidéo bi ak seen ay arrestation, nan nga ko dundee?
Xam nga déjà li nga xamante ni si moom moo am ci wàllu mooy que ni ñii ay xale leen yoo nga xamante ni si, je suis désolé de le dire, mais ay gone réew lañu ñoo nga xamante ne amuñu benn culture. C'est des gens incultes, des analphabètes, des illettrés yoo xam ni ci ay caaxaan rek la ñu nekk ak ay tappale. Parce que en fait booy xool da nga naan le niveau de haine bi nga xamante ni am nañ ko. Pourquoi toute cette haine? Pourquoi? Lu ko waral haine bi ba léegi ni mënuma xam exactement lan moo waral lii. Parce que nit ki yéen doon ànd, àndatu leen rek ngay da nga ko yéene lu bon. Gis nga sëñ bi day faral di wax ni maanaam nit yéeneel ñee bu jàmm. Ku am jàmm nga am jàmm, ku amut jàmm nga am jàmm. Waaye ay nit lañ yoo nga xamante ni da nga naan ñoom yéene wuñu kenn dara, yéene wuñu kenn lu baax, lu dul toog naan diw dañ koy ñaan paralysie, dañ koy ñaan mu AVC. Mais ñaata nit ñoo fi nekk sax ay waxuma ay mag, nekk ay gone ndaw, nekk seen digg doole, xëy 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 AVC leen kittim, ñu tëdd, mënatu ñoo jóg, mënatu ñoo dem. Mais ñi ils se moquent des gens yi nga xam te dañoo amee AVC. Amaana yow am nga mbokk, man am naa mbokk bu ko am. Te pourtant ci digg dooleem la nekkoon. Di ñaanal nit naan daa war a dee, daa war a paralysie, daa war a nangam ak daa war a nangam. Léegi ñoom bañ ko doon fi ñu ko doon waxee, bu suñ borom ñu ci jàppoon kenn kit ci diggante bi mu paralysé, mënatoo jóg, lan la ñuy wax? Gis nga, yéen néeg la te borom moo cay fanaan. Te gis nga seen kàddu yi ñuy wax nii, tôt ou tard ils vont le voir. Man maa la wax lii, li ñu wax nii, tôt ou tard ñoom dinañ ko gis. Parce que aussi gis nga nit loo yéene sa morom rek yow lay këpp. Gis nga yéene ji président Diomaye amoon, yéene Diomaye bi muy nekk opposant, yéene bi amoon, nga gisoon ko yor micro bi di yuuxu boo naan ko yaay suñu candidat, yow la ñuy fal, fii ngay toog, fii dañ lay protéger, kenn du la laal, dañ lay aar, dañ lay yër ba 2024 ñu jox la réew mi. Yéen a joor la ko suñu borom fay, aar ko moom tam ba booy di toj ak di taal ak di yàq ak di diaboliser fekk ko fa moo nekk biir kaso ba 2024 Yàlla génn ko ci kaso ba jox ko réew mi ni ko tey ko. Je sais pas que tu m'as bien compris ou pas. Yéen ju mel noonu nag, comme ñoom yéen gii la ñu am, gi nga yéene day sell boo bëggee suñu borom sellal sellal seen mbir. Mais ñii réew nañu.
La borom a cay fanaan.
Yéen a néeg la borom a cay fanaan. Ñii réew nañu, xamuñu seen bopp. Li ci gën a doy waar nag mooy que ni actuellement dañuy ubbi ab télé wala ubbi ab chaîne uniquement pour di saaga wala di diaboliser wala di yàq, di def ay communication machiavélique yoo xam doo xam ni fu ñu ko jëlee. Mais nag vraiment ces gens là seen ay mbir bettul kenn itam, mënu jaaxal kenn, ndax nii la ñu mën a mel. Maanaam nit li nga nàmp rek ngay gàll, te nit mënoo wax noo xamante nit di nga toll rek ngay waxee. Ñoom ñu nee naa la bu dee ay bassesse, bu dee ay débat de caniveau, bu dee médiocrité, bu dee insulte, bu dee diaboliser, bu dee ay accusation, ñoom ñoo ko indi li nga xam ne moo nekk biir langue gi, biir langue politique gi, ñoom ñii la. Te li ñu ko jëlee du kenn ku du ki nga xamante ni si moo nekk seen leader. Ces gens là ils sont à l'image de leur leader. Je suis désolé de le dire, ils sont à l'image de leur leader, parce que seen leader moo fi waxoon ni le combat s'annonce mortel, le mot n'est pas de trop. Bu ni c'est un combat de gladiateur, takk fi ak kàggul, yor fi ab lance-pierre, tudde fi Macky Sall Firawna, tudde fi Bart ba Barthélémy Dias yeneen ak yeneen, tudde fi Adji Sarr yeneen ak yeneen, ay turuma la. Maanaam wax bu ñaaw gu ne yëkkati na ko teg ko, te loolu lépp lu ko war du leen lu dul li nga xamante ni si moom moo nekk politique. Waaye léegi est-ce que politique jar na yenn animosité bi? Est-ce que politique jar na yenn ñaawoo yi? Man sama yoon nekkul ci Diomaye wala sama yoon nekkul Sonko, loolu ñoom la. Mais comme l'actualité est là, il faut qu'on parle et on est obligé de parler de l'actualité. Li am mooy que ni le président, on n'est pas là pour défendre le président, parce que moom tamit neexut a défendre. On n'est pas là pour le défendre, waaye nag mooy que ni moom institution la. Te comme institution la, on est dans l'obligation de le respecter.
Te tey li ñu war a def mooy que ni que soit mu nekk man, mu nekk yow, mu nekk ne lu ñu war a war mooy que ni sàmm institution bi nga xamante mu ne, te ku ci nekk da nga war a respecter les institutions. Moo tax boo déggee le président mi la fi ma toog, li ma yor ak li ma xam, maanaam ku xamul rek moom mooy ñàkk a waggar, ñàkk a wormaal li nga xamante moom moo nekk les institutions. Beneen bi des mooy que ni ñii fi ñu waxee, fi ñu doon waxee mbir mi.
Bërëb ba.
Ñii fi ñu doon waxee mbir mi, Mbàkke Baari lañ ko doon waxee. Demuñu woon génn gàmmu, xawma génn màggal. Mbàkke Baari foofu lañ demoon. Yaakaar naa mooy bés boobu, si je me trompe pas, seen leader demoon na. Cheikh Thioro moom am na fa ab kii, yaakaar naa ci waa Mbàkke Baari yi la. Am na fa ab cër bu yaatu. Fa na ko ba ñu dem ba Mbàkke Baari. Mbàkke Baari bi nga xam ni ci la sëñ bi waajaleen boppam le 18 août, yaakaar naa 1960 75, 1875 si je me trompe pas, le 10 août 1875 si je me trompe pas, yaakaar naa moom la ci la sëñ bi waajaleen boppam fële ca Mbàkke Baari ngir dem liggéey liggéeyam bu rëy bi. Beneen bi des mooy que ni ñoom, kii nee nañu làmmiñu daaru la, kii nee ñu saatu ba la, kii nee nañu ustaas ceeb, ñoom ñëpp, si je me trompe pas, ay bawol bawol lañu. Léegi maanaam environnement bi ñu yaroo rek waroon naa dafa ñoom ñu jomb yéen yi di ko def. Mais ñii amuñu lu ñu rus, amuñu rusukaay, amuñu lu ñu jomb, amuñu jombukaay. Dafa dem ba politique dafa def ci ñoom ak ñàkk kersa. Ñoom ñëpp a yem. Ku même ñoom seen nit ñi leen di wax, da nga leen di gis ni dañoo am ci ak li ñuy wax, amuñu ci worma, amuñu ci luñ ci jomb, amuñu kuñ ci bàyyi xel. Ak ñàkk kersa dëggantaan ngay waxee ak ñoom, te bala ngaa mën a nekk ñoom faaw nga ñàkk kersa. Maanaam kuréel la goo nga xamante ni si kuréel la goo nga xam ni pour nga bokk ci ñoom, pour nga am fa dayoo, pour nga am fa gëdd, pour ñu bàyyi la xel, pour ñu xam la, faaw nga mën a wax lu dëgg, faaw nga mën a sos, faaw nga mën a nettali, faaw nga ñàkk xam-xam, faaw nga ñàkk kersa. Ñoom lii moo leen tënk. Waaye léegi nag, est-ce que ñu mel nii, est-ce que ñii Sénégal war naa sukkandiku ci ñii, kii nii, ñett ñii? Léegi jeunesse bii la Sénégal war a yaakaar suba pour développer. Sénégal du mos a développer ak cette jeunesse là. Te pourtant seen leader wax nañ ko, mu ne waaw, ngeen ba ma ci carte, mais Pastef yenn saa yi da ngeen immature. Amul sax yenn saa yi, yéen ñëpp da ngeen a immature. Immaturité moo leen jàpp, ñoom ñëpp ñoo yem. Dañoo mel ni ay gone yor ak mbege di fo, mel ni ay xale yi fo. Mënuñu sax bàyyi xel li nga xamante ni moom moo nekk les enjeux. Doo ci dégg kenn ku ci wax wax la xam-xam, doo ci dégg kenn ku ci wax wax la lu baax. Koo ci dégg daal bu xastal bi ngi saaga. Ñii, ils sont constants dans la médiocrité. Ba pare nag am ci ambition boo xam ne c'est du mar détail, am ci dévouement déterminé ci médiocrité. Foo leen fekk ñu ngi def l'apologie de l'insulte. Te man je pense que li nga xamante ni si am na, non seulement nit ñi da koo dénoncer, mais même kilifa yi dañ ko war a dénoncer, parce que tamit quoi qu'on puisse dire mooy que ni keroog seen leader bi li mu wax Touba ba naan Touba alal ju bari sotteeku na fa, ba ñëpp dal ci kawam. Ni ko waru koo wax, parce que aussi dafa xotti war may Touba. Ñii li ñu def moo gën a raw foofu li nga xamante ni si le gars dem kàddu ñu yëkkati teguñu ko fenn, rawatina fañ ko yëkkee di biir Mbàkke Baari, di dëkk boo nga xamante ni si bu ñu war a dëkk bu sell la, dëkk bu ñu war a wormaal la, dëkk boo nga xam ni maanaam néewaana nga ñaan fa dara te suñ borom faju ko. Néewaana nga ñaan fa dara te suñ borom defal lu ko, ndax maanaam li nga xamante ni si dëkk bi am na ko. Là c'est pas le but de l'émission quand même, mais ndax li nga xamante ni si nii dëkk bi am na ko. Beneen bi des mooy que ni ñun ñëpp nag nous sommes victimes de leur insulte. Je fais, c'est pas yow mos nañ la daggal wala mos nañ la menacer.
Daj naa ba daj.
Wala mos nañ la wala Wala mos nañ la taf.
Instant yi sax maa ngi daj.
Wala mos nañ la naa man ci lañ dëkk fii ñun ñëpp. Buñ ma tafee tey, buñ ma taful tey, bu subaa ñu taf ma, taf kaneen, jël sa photo taf ko, di la daggal ay saaga ba nga tooy xëpp. Pourtant xamuñu la ci ndey, xamuñu la ci baay. Li tax ñu leen saaga, c'est parce que bokkoo ak ñoom xalaat kese. Te dañ leen daggal ay saaga yu ñaaw yoo xamante ne si ñoom ñi leen di déglu day tàccu naa leen wax nga dëgg, kii dafa nangam taan, di dagg ay saaga yu teguñu ko fenn.
Te pourtant ay argument rek nga teg ah.
Te voire même du dugg ci li nga xam ne moo nekk seen vie privée. Loolu moo tax ma c'est des gens, moo tax ma tuddee leen RMPI. Gis nga trois yi bu ñu leen doon fal tey, trois yi bu ñu leen tegoon tey, ñoom ngay jàpp ñoom ñoo téye, ñoom ñoo nekk keno li nga xamante ni si moom moo nekk seen rassemblement bi. Moo tax ma tudd leen ko le rassemblement des manipulateurs, le rassemblement des manipulateurs populistes incompétents. C'est des gens yoo nga xamante ni si ci manipuler la ñu nekk, ay populistes lañu, waaye tamit dañoo incompétent, amuñu benn njëriñ.
Jànguñu, amuñu xam-xam. Même bu ñu jàngee tamit, jàng li ñu jàng jëruñu leen dara. Ay mbaam yu safiteere la ñu amul leen loo xam ne ñu ko utiliser mu ne seen xel. Nit nag, suñu borom sax bi muy wax, ñi mu waxal mooy que ni borom xel yi laay waxal. Nit nag moom bu demee bu utiliser tul am xelam, moo ko bàyyi ma dong ñooyam, ndax bàyyi ma suñu borom defulul xel. Néew ma kenn bàyyi ma la, mais dama ni doomu aadama bu demee ba utiliser tul li nga xamante ni moo nekk am xelam, kooku mook bàyyi ba yi ñooyam. Man nag je pense que li nga xamante ni si moo xew, dañ ko war a arrêter une bonne fois pour toutes. Ces gens là, ils méritent une correction sévère, très sévère même. Correction bu sévère la ñu mérité woo, parce que aussi trop c'est trop. Mun leen a mënuñu leen a bàyyi ci réew mi ngeen wax seen xalaat. Ñun ñëpp d'accord ci liberté d'expression, kenn bañu ko. Yow yaa ngi wax, kenn woowu la. Keneen nag keneen mu ngi wax, kenn woowu. Te ñuy ñaan Yàlla di wax te kenn bañ na woo, ñu teg ko ci li moo nekk éthique, déontologie ak li nga xam ne moo nekk objectif et se limiter sur les faits.
Mais li ngay wax noonu, ñëw yaa ko xam, mais ñoom xamuñ ko, lijjantuñ ko sax.
Nit ki da nga war a ci li moo nekk éthique, li nga wax dans les règles de l'art. Même boo waxul xam-xam sax, nga wax ko ak yar ak ay teggin, au moins nit ñi dinañ la dégg. Mais ñu ubbil la ab télé, jox la, taalal la ab clim, jox la butéelu ndox, jox la kaas café, ngay toog di wax di ree, di tàllal say tànk. Ay réewande gi ci ñoom nag, c'est du mara détail. Dañuy toog jël seen ay tànk ak ci kaw table bi, yuuxu, xaaxataay, comme si que ne ñoo xamante ni si respecté wuñ sax ñi nga xamante ni si ñoo leen ñoo di seetaan. Déet leen neex mel ni ku nekk ci ab. Actuellement man je pense que vraiment war nañoo jàngalewaat télévision sax ci li nga xamante ni si moom moo.
Mais ki invité aussi.
Moom moo nekk rédaction yi. Léegi xam nga li am mooy que ni même bu dee invité yi, ñoom moom seen télé. Ba nañ ko ba nee télé bu ñu koy ubbi, képp kuy waxul ci ñun li ñuy wax duñ la Duñ la jël.
bokkoo.
Kon ñoom duñu recruter journaliste bu faru ci ñoom, duñ fa woolu ko nga xamante ni si faru ci ñoom. Kon loolu leer na. Télé bi biñ ko ubbee leer na, télé diw la, lu neex diw lañ ci wax. Lu neex diw lañ ci wax. Fii am na ci keneen ci ñoom itam ko nga xamante ni si man je pense que mooy war naa bokk ci ñi jàpp moom ak ñi ñi ànd ak ñoom ñëpp a yem. Bu ma gisee kenn ci ñoom, yaakaar naa ci Njaay Tuuba Muy te loolu dinaa ci ñëw.
dinañ jàppale.
Mu ni muy décortiquer li nga xamante ne si moom moo nekk kàddu Sëriñ Muntaxa, jaarle ko ci Sëriñ Bass Abdou Khadre, di soññ président ci li nga xamante ni si moo nekk jàmm. Le gars toog mu ni waa sëriñ bi, Sëriñ Muntaxa dafa wax président Diomaye ni ko maanaam daal bu ñu diggal Sëriñ Muntaxa daf ko ne yow doxoo ci jàmm, waxoo ci jàmm dara. Mais fan la sëñ bi waxee loolu? Man je pense que est-ce que Sénégal ñu ngi déglu ñi wax dof ak waxu naxas xandangem ñu ko yëkkati di ko teg? Yow kay l'information est là, mais wax ko ni nga ko déggee. Parce que aussi man je pense que sëñ bi heure bu fa demee da lay soññ, que soit mu nekk ak ku fa mën di dem, li muy wax mooy que ni daf lay soññ ci li nga xamante ni moo nekk jàmm. Te jàmm ji ci le président Diomaye nekk. Ñaar Diomaye bi mu falawlee ñaar, est-ce que demul Touba trois fois? Xuma bi mooy quatrième fois bi dem Touba. Te heure bu demee, sëñ bi li mu koy soññ mooy que ni jàmm ji nga moom la ñu bokk. Te Diomaye li mu woote mooy que ni la réconciliation nationale, cohésion bi nga xamante ni amoon na ci Sénégal. Mais depuis Pastef est arrivé dans l'environnement politique, le tissu social s'est déchiré. Je suis désolé de le dire, mais depuis au Sénégal yi dañuy xajalu ba seen biir que da ngay gis sax ku tas ab sëyam ndax parti bi. Kon li parti lan la? Da ngay gis ku tàqalikoo ak magam ndax parti bi. Da ngay gis comme te magam moo ko fayal jàng, wala ñoom ñaar ñoo doon ànd, ñu bokk def lépp, di xàccandu, dóorandoo, bokk nday ak baay. Mais c'est parce que benn homme politique bu jóge ci àll ba moo yàq seen diggante ba ñoom ñaar léegi duñu jaaroo ak taal. Léegi politique ba tax na ñi daan ñoom nga daan añ toogandoo seen waa kër, ngeen taal ataaya, nga ataaya si. Léegi soxore nga taalal sama ataaya wala sa papa ataaya, parce que nee nga yéen ñaar bokku leen gis ki ci wàllu politique. Li ko waral mooy que ni parti bi nga mën moo nekk Pastef. Moo tax ma ne Pastef escroquerie politique la, là c'est l'arnaque du siècle. Léegi bu ñu toogee ba ñoom ñu ni justement day décortiquer les propos de Sëñ Mountakha yi nga xam ne Sëñ Bass moo ko sëñ Bass moo ko ci Sëñ Bass la jaar, ndax moo nekk le porte-parole. Gis nga ab soññee dañ ko yàgg a tàmm ci li nga xamante ni moom moo nekk yoonu murit. Kon faw di ñu soññ. Déjà sax tey boo toogee nga wax ma nga ni soxna aji kat dangaa baax, wala nga ni soxna Xadi de nit ku baax la, ku yaru la, ku bëgg sëñ bi la, ku mu xas day soo xadi mi njëkk wax carrément mooy que ni loolu de ab soñña la rek, dinaa góorgóorlu. Parce que xam ne dëggantaan li ñuy wax nit ki ngay waxal loolu moom mën xamut amul, loolu lépp suñu borom la ak ci ndimbalu sëñ bi. Kon nag loolu ab soñña la koy jàppee. Mais bu fekkente ni dañ sëñ bi def ni président Diomaye maa ngi lay soññ ci jàmm ji nga gën cee góor, ça ne veut pas dire que ni sëñ bi daf ni Diomaye doxu ci jàmm, waxu ci jàmm. Mais c'est parce que le président ak ki nga moo nekk son ancien mentor àndut ñu tàqali ko ci politique, ñu ni sëñ bi nee yow Diomaye doxu ci jàmm, waxu ci jàmm, comme le cas de Wally Seck, Alpha Thiam bi Wally ne dëkk bi kenn mënu koo defar sans man. Xam nga loolu la wax, dëkk bi kenn mënu koo defar sans man. Nga dégg ay narfeq journaliste toog ñu ni la Ñu ni Wally nee na njàng mi mënta dox sans moom. Wally Seck kat moom moo ni économie bi mënta dox sans moom. Wally moo ni mbay mënta dox sans moom. Da ngeen a dégg fan la Wally wax ni mbay mënta dox sans man? Fu nit déggee Wally ni la njàng mi mënta dox sans man? Wally li wax mooy que ni mënta dëkk mënta dox sans moom. Te pourtant je pense que am na ci une part de am na ci part Parce que aussi am na ci une part de vérité, ndax li muy def ci réew mi, ñoom seen leader bi mu yaakaar def ko ci réew mi, seen leader bi ñu yaakaar li Wally créé ci emploi yóbbu ko tur Sénégal, mu yóbbu fa tur moom.
de vérité.
Heure bu ñu yóbboo ci li mu ñu dégg mooy que ni il a terni l'image du Sénégal, il a mis à nu la République du Sénégal, il a accusé l'administration sénégalaise de faussaire. Kon moom gëm naa ni Wally Seck mu këpp aw demin fuuf ci réew mi, ndax au moins Wally war na ay borom kër di leen fay chaque mois, ñoom ñi teral seen ay waajur. Peut-être nit am na fi kër, c'est parce que Wally moo tax mu wax ma moom kan la mos a may kër, wax ñu fii kan la mos a jëndal ordonnance. Te au moins Wally gis nañ mu def ay bonne volonté, jëndal nit ordonnance, may nit oto, wala boog jëndal nit kër, di fay ay nit. Wax ma moom kan la fi mos a fay, ne ma bii la emploi bi la am doon na ko fay. Wax ma ban bureau la fi mos a diriger, yor ab entreprise di leen fay ñoom ñëpp.
Il était en chômage même.
10 ans de chômage. Ba pare yéen ngeen di toog di tëkkale ay nit ak ko nga xamante ni si musta amal njëriñ benn Sénégal. Lu Sénégal ñoom ñoo rey seen bopp, ñoo génn sacrifié wu ndax moom. Ba pare ngeen bëgg fee toog, kooku tax ngeen di saaga ay nit, di yéene ay nit lu ñaaw, di yéene nit ay jafe-jafe. Mais pour lan? Fan ngeen ko teg? Réew dong mu leen jàpp ak xamadi. Et je pense que la justice doit faire son travail. Et là wax dëgg Yàlla, yërëm naa seen ay njaboot nga xamante ni si ñi war a dëkk Touba, war a dalal seen ay gan, màggal lu doy ni màggal nga xamante ni bis bi la sëñ bi wax sant leen ma suñu borom. Maanaam ak réewande ak politique tax ngeen dugg ci ay tooxi doona ba nar a màggale. Yàlla na bu leen fa màggale, Yàlla leen suñu borom suturaal ba ngeen génn. Mais bu ngeen màggalee foofu dina métti seen ay njaboot. Et je pense que li ngeen mooy lii di xew, lii dañ ko war a lijjanti, lii dañ ko war a régler. Que soit mu nekk institution, mu nekk ay sëriñ, dañ leen a war a respecter, ndax ñooñu ñoom ñoo téye réew mi. Sëñ bi ngeen di sotal nag ak di manipuler ay waxam, génn leen ci wax lu ngeen mën a wax na gën ko wax, lu ngeen di politique pour demee na ngeen ci génne ñi nga xamante ni si moom moo nekk kilifa yi. Seen yoon nekku ci ay kilifa, te kenn décortiquer woon li nga xamante kenn waxu leen ngeen décortiquer message xalif bi. Soññee la wax nag, ñoom ci soññee bi déggoo leen sëñ bi wax la lu dul ñu ko soññee ci jàmm, te jàmm jooju moo nekk. Te nag gis nga, man gëm naa ni sëñ bi dina ñaanal président bu baax a baax, te dina ko jàppale ci jàmm ji nga xamante ni si moom loolu. Te jàpp naa ne président dootul gëj Touba. Loolu moom bokk na ci li ma gëm, parce que aussi sëñ Mountakha nit ci jàmm la, sa président Diomaye aussi nit ci jàmm. Te yaakaar naa jàmm ji mu ngi sàkku, moom lay ñaanal sëñ Mountakha. Te gëm naa ni sëñ bi bu ci jàppee ñaanal ko ci jàmm jooju, dëkk bi dina neex, ñun ñëpp ñu sax ci jàmm. Moo tax boo déggee le président muy la saa fitna dootu fi naanee ci ñeex. Kon na ngeen xam ne réew bi képp ku fi balballu, képp ku fi jiba créer ay problème, képp ku fi indi ay fitna ak ay wax ak ay coow, ci sa kaw rek la këpp. Wax naa ko fi un jour, ma ne dëkk bi képp ku ko bëgg a yàq, yow yaa nar a yàqu. Képp ku ko bëgg a tas, yow yaa nar a tasaaroo ba ne tasar. Gis nga jàmm ji ñu bëgg booy bëgg ànd ak ñun ci culture de la paix bi nga xam ne moom la Sénégalais yi sàkku. Man je pense que lii moo war a nekk liggéey képp ko nga xamante ni si mu ci, mais pas nekk fi di saaga, di xaste ak di wax wax ju ñaaw jom tegoo leen ko fenn lu dul seen tayaanu bakkan, lu dul parce que weccat ban leen jox, mais jëru ko. Imagine toi tey li nga xamante lii après ëllëg day des. Lan ngeen di wax seen ay doom? Lan ngeen di wax seen sëy? Léegi seen yaay bi leen di xool, lan ngeen ko wax? Xanaa au moins sax bu ngeen respecté wul Sénégal yi, ngeen respecté ñi nga xamante ni moom ngeen bokkal ay kër, ngeen respecté ñi nga xamante ni si au moins ay kilifa duñ sax, ngeen nekk ne ay sëriñ ci ñoom ngeen jëbul. Waaye yéen nawloo woo leen kenn, bàyyiwu leen xel kenn. C'est parce que as tuut gi ngeen di am tax na ngeen jàpp ne yéen moom nii da ngeen wax Sénégalais, ñenn ci ay Sénégal di leen déglu muy ñu mel ni yéen, moo tax ngeen jàpp ne bi ko tey téyewu leen ci dara, jàppul leen ci tous. Nga fii lu fi nit am bay balballu, suñu borom ci ay loxoy nit da ko foqatee jox la ko, te bu ëllëgee da koy foqat say loxo jox ko keneen. Sëriñ si nag na ngeen leen génn seen politique bi ngeen nekk ci ay caaxaan képp ngeen nekk te ngeen ci war a génn.
Waaw, yéen a ngi yéegloo aji bu leen laal sëñ bi, ba leen propos sëñ bi. Sëñ bi day soññe, te l'islam sax day soññe, parce que dala naan defal lii après nag, waaye fas lu mu daw daw terewul ali xaj na fa, te loolu moom day baax.
Ñëpp
Waaye nag nañu bàyyi nit ki moom ak argument.
Te loolu offense au chef de l'État la. Bu ne le président doxut jàmm ko ci jàmm, loolu offense au chef de l'État la.
Offense la.
Kon je pense que le procureur beneen chef d'inculpation mu ngi noonu pour ki nga xamante ni moom moo nekk Ndiaye Touba mi ni le président doxut ci jàmm, waxut ci jàmm. Kon je pense laa tamit nañ ko bàyyiwaat xel, mu nekkaat offense au chef de l'État. Kon yow yor nga ñaari mbir yoo xamante ni si mu ngi lay xaar. Régler leen te ngeen yaru, moom moo leen réew mi.
Déglu leen aji nee na ngeen réglé te bàyyi seen xel yi ngeen di foye.
Aji, dañuy daal di jàll. Bëggoon naa xam naa comme yow ci kanam tuuti da ngay def émission, ñu daal di bâcler li des rek. On va parler directement ci li nga xam ne moo di fonds politique yi nga xam ne nag depuis.